Sentir par exemple ne dañoo bëgg, voilà, tendresse wala li nga xam ne dañoo bëgg seeni soxna.
Waaw.
Lu tax duñ ko fësal?
Mën naa koo tekki, wax leen ko, waaye comme ay sëriñ doon ñuy déglu dinu xaar, ay aafisul xuraan ak i kaw kaw, te man kaw kaw laa. Galanterie boobu ngeen wax ak tendresse boobu ngeen wax, te nga xam ne
Waaye comprendre nga ko yow, expliquer leen ci kàllaama wolof.
Mais nag ñeneen ñi laa bëgg nu comprendre ko.
Waaw, expliquer leen ko.
Galanterie mooy maanaam nit kook
Xanaa kaw kaw du nit.
Waaw, day expliquer, mën naa bañ a xam lan mooy galanterie ma, s'il te plaît.
Mooy nit kook Mooy nit kook foo ko fekk ci soxnaam rek, maanaam day dem ba jox ko xol, jox ko lépp, yërmande ak làng ak moom, maanaam takkoo ak moom. Waaw, loolu naam am na, loolu naam am na, waaye ci ko amul jot. Waaye defe naa soo nekkee war a xëy dem wuti dépasse, yaa nga magasin ba, yaa nga boutique ba, yaa nga fu nekk, yaa ngi lijjanti pour indi ci kër gi njaboot gi dunde. Ñoom ñi nga xam ne ay tubaab yu ñuul nañu, am na yu nu tal ak yu nuy wax. Uufu ci wetu jigéen gi rek, sooy uufu da ngay uufu waale dara, waaye soo yoru dara mënoo uufu waale dara. Mënoo di yaakaar sa safo ba, mënoo di yaakaar sa tool bay bëgg a booy, mënoo di yaakaar la nga xam ne moom ngay wut, mënoo di yaakaar dundub gune yi ba pare di ëlbatiku. Ñoom mën nañ ko.
Mais papa, ut amul benn rapport ak affection.
Ah kay.
Ni ngay comporté woo sa jabar.
Dama ne ki yendu ak yow mooy am affection, mais ki yendu wut ak yow mënta am affection.
Non, loolu maanaam Mais papa, nit di nga dem uti, boo ñëwee ci kër gi doo sax laaj sa jabar noo yendoo, naka sa yaram.
Loolu amul ku ko dul wax.
Mais mooy li
Soo nee salaamaaleykum dugg ci kër gi, faaw di nga ne noo yendoo, faaw di nga nuyoo. Te defe naa ku taxaw yëkkati ñeent ak
Kon seen génération la, ñun suñu génération am na ñu ñëw dugg ci kër romb la nii de, romb la nii la ñuy def, romb la.
D'accord, ñeent ak tranche. Dama ne ñeent ak tranche, ku ko yëkkati def ko ci jigéen, tànn ko, taamu ko, mbaar nu tànnal la ko ay kilifa wala ay wayjur tànnal la ko, kooku am na foo ko def ci sab xol. Waaye nag doo mën a dëkk rek comme yéen ni ngeen koy defee.
Soo galaawul nag.
Fu ngeen teggee tànk, ku góor ki teg fa tànk, kooku doo ko mën, doo fa mën dëkk yow. Fen dama lay laaj yow yow Mass.
Mais lim la wax papa dafa yomb. Waxu Affection lañ lay wax.
Papa, dafa mel ni ba léegi comprendre lu ñun fi ñuy waxee.
Fi ngay waxee comprendre.
Papa, papa, kay toog, kay toog, kay waa kay toog Waa kay toog.
Comprendre naa fi muy waxee. Mais affection bi mu wax, affection.
Waaw, mais c'est pas parce que yoruloo Papa, c'est pas parce que yoruloo dépense, c'est pas parce que yoruloo xaalis que waruloo baax wala waruloo tendre ak sa
Munoo jël sa soxna.
Ak sa jabar. Laaj ko affection.
Pour man amul njëriñ.
Léegi papa papa déedéet.
Mais dama ne ku takk soxna indi ko ci kër kay di nga baax ci moom.
Léegi papa.
Mais ñoom li ñuy wax tendresse mooy koo xam ne saa su ne yaa ngi ci wetam.
Voilà, loolu lañ ko war a laaj d'abord.
Waaw, dafa neex.
Saa su ne yaa ngi ci wetam.
Waaw.
Mais kii toog di nekk ci wetu jigéen saa su ne day toogaale dara.
Mohamed.
Day toogaale dara. Bala ngay toog jant, boo toogee ci wetu jigéen toogaale woo dara, di nga dem ba sàppi ko.
Mais papa, yéen démb nan ngeen doon waaw non non ñun affection ni ñu koy woowee tey.
Di nga dem ba sàppi ko. Man kii rek laa bëggoon tontu ci li muy wax ci góor.
Mais moom dama bëgg mu expliquer ñu affection.
Ah, ñëwal, waxal.
Papa, démb nan la nit doon
Xam nga, président de la République dafa alloué woon.
Mooy su fekkente ne dem nañ tool ba ñëw, ba wér gopp yi, wér lépp, nekk en famille ba toog, ñuy tàngal café gi, ñuy fekk fay di saaf gerte gi teg ci guddi gi, nu taal ngaañ gi mu rëy, ñu toog doon nekk Uuf bu ne.
Li ngay wax fan la amati? Ay taal
Waaw, non, daf ko laaj ni ñu daan def démb, moom lay tontu.
Démb affection bi ak soxna yeeg
Du démb nga laaj, ah?
Démb la laaj, ñëwal.
Góor gi da daan toog uufu wala jël boppam, wala soxna si toog uufu wala jël boppam teg ko ci luppu góor gi.
Ndeysaan.
Ok.
Ñu taal ngaañ mi ci biir néeg bi.
Ngaañ mooy lan?
Néeg bi doon koy wàqi ba nga xam ne day ëllëñu, ñu ci xam ba am mattum jalambaan mu neex moo xam ne du bari saxar. Néeg bi day nugga nuggu ndax néegu sàkket lay doon. Léeg-léeg nga gis ci lii dàqante ba nga yërndu ci permis, léeg-léeg ci lii bëree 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 ba daanu ci permis, ngeen ni lépp ci biir ak a waxtaan.
Ndeysaan.
Góor gi jël boppam daa teg ci lupp soxna si, wala soxna si jël boppam teg ci lupp.
Donc ay moments particuliers yi ñu passé ensemble la.
Ah, complicité.
Loolu waaw.
Waaw, vivre ensemble ak complicité.
Voilà.
Waaw.
Loolu koy ajuwul am dépense ak ñàkk dépense.
Yow la yéen lu ngeen wax saa yu ngeen wàccee ci 4x4 bi daw daal ni daal ni.
Sofia. Sofia. Sofia.
Fekkee ma yooyu man xaw ma yooyu.
Lii moo
Maa ngi ñëw, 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 foofu laa jëm.
Da koy bañ soo.
Yow
Kaw kaw laa, bu leen ma dugal ci yooyu.
Bisu.
Man ay wàcce, waaw, yéen a xam yooyu, xaw ma yooyu, man xaw ma yooyu.
Corona moo ñu ko tere.
Accolade bi lay bañ.
Waaw.
Dama am juste une question.
Corona moo ñu ko tere.
Ayca, waaw.
Bisu ci ko.
Waaw.
Ayca.
Man dama am laaj ci Mohamed.
Waaw, ay tubaab ngeen may wax, man duma tubaab.
Mohamed, dañoo yàgg dégg ne que sangu-sang yi Seydina Mohamed.
Waaw.
Suñ koy décrire, dañ koy décrire ak nit ku dafa nekk ku tendre.
Waaw.
Koo xamante ne day foo ak ay jabaram. Koo xamante ne amour bi jabaram yi doon laaj daf leen koy jox. Mais suñuy décrire sénégalais en général.
Góoru Sénégal.
Góoru Sénégal, ci lan lañ koy décrire? Góor bu macho boo xamante ne yaakaar na ne su waxee un mot doux à sa femme sax, dañ naan kii dafa ñàkk fayda wala dafay rabaissé wu vis-à-vis de sa femme. Est-ce que enseignement yooyu Seydina Mouhamed doon ñu wan, est-ce que ñun ñu ngi koy jëfee réellement, góoru Sénégal?
Verbe aimer, duñ ko conjuguer.
Seydina
Ñun nag, ñun foofu tubaab.
Waaw.
Tubaab yi foofu.
Xaw ma lool.
Ñoom ñoo ñu fa gën a mën a sëyee.
Waaw.
Xam nga ñun lu ñu mën. Mbëggeel lu jiitu sëy.
Waaw waaw.
Lu ne dala koy jaral.
Ci xol bi.
Waaye yonent bi nag moom mooy jëmme alxuraan. Alxuraan dafa ni wa jaala, man maay def baynakum ci ñaari relation, ñaar ñi séq diggante, baynakum mawaddatan, cofeel, wa rahmatan, ak yërmande. Ñun yàlla boo koy séddale noo koy def? Mu ne damay jël cofeel jox ko góor ki, damay jël cofeel jox ko jigéen ki. Ndaw si day bëgg ki muy séel ba du am sago. Yàlla nee na bu defee loolu rek, wa rahmatan, ma jël yërmande def ci jëkkër ji. Loolay waral loxo bi du jóg. Loolay waral ba pare borom kër ñaar ñi wax naa la ko, buñ séqee sëy day metti. Mooy góor gu baadoo la ak jigéen ju dof. Buñ séqee sëy, góor gu baadoo la ak jigéen ju dof, ñaar ñooñu buñ séqee sëy rek day metti. Mais yonent bi da ngay xool dimension ci qualité yëpp nag. Bu fekkee ni taar, kenn dabu ko ci àdduna, du góor du jigéen. Bu fekkee ni daraja, ci moom la daraja yam, ndax yàllaa ko jël muy sangu ku mu doon. Waaye yonent bi li maas wax léegi, wa taaxinun, dafa daan walal ay soxnaam. Yonent bi, ban góor tey mooy dem ci wàllukaay bi tey yenu ci boppam di ko yóbbul soxnaam?
Xalaatuñ ko.
Ku koy def?
Laay.
Beneen bi topp mooy
Boo ko defee ba taseeg père, boo taseeg père dootoo ko
Te day boot ëmb Boot ëmb di togg.
Père du ko ci moom du ko def.
Nga teg fële jël say tànk aj nag naan ko di nga am ngërëmal yàlla.
Xoola waxaali bu dafa daan ratti. Waxuma dimension bu ma bul ma déglu man mi wax, mais xoolal dimension yonent bi, li yàlla bind moo ci gën. Waxaali bu mu dem rattale ay soxnaam.
Waaw.
Sayyidatuna Aïsa daf ko daan wax ni ko yow de bu fekkee ni yonent nga di nga ma jaaxal. Mu ni ko lu tax nga wax ma ko? Mu ni ko ndax jóor dàq cofeel bi mu am ci njabootam, mbaax gi mu am ci njabootam, comme ni ko Maas waxee tingoom. Waaye du ma am fu ma d'accord ak Maas. Yonent bi moo ko wax tushaawiruhunna, dee leen diisoo ak seen ay soxna, waaye bu mu xam sa lépp de, watu xaalifuhunna.
Papa dina ci ñëw, papa dina ci ñëw.
Waaw.
Papa dina ci ñëw léegi mu wax ñu lan moo tax.
Man kay Egguma.
Waaw, dañuy ñëwaat ci yow, dañ doon jox Mouhamed mu sànni tuuti kàddoom rek. Léegi Mouhamed, maa ngi ñëwaat ci yow. Papa, ñu delloo la kàddu gi laataa ñuy demaat ci ñoom Sophie.
Maas, loo gàtt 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 ab nopp.
Papa, toogal la.
Démb ak bërki démb am na ay jigéen yoo xam ne seen borom kër loru na, pexe ma jóge ci ñoom. Am amul?
Abuba bari na saxaaba yonent bi ak ñu baree bari.
Démb ak bërki démb ci jamono yi alayhi salaatu wasalaam, démb jiga naan weesu na, bari na góor loru, pexe ma jóge ca soxnaam. Moo tax ne nit dina jur ab noonam, nit dina bokk akub noonam, waaye it nit dina denc ab noonam muy jàll ci ginnaawam. Ndax tey mën naa doon sa soxna, ëllëg mu doon soxnay keneen. Lépp loo ko mas a wax lu nekk day su toogee fee dina ko nettali. Jigéen day nettali, jigéen day waxtaan, jigéen mënta sëy, jigéen sëyaat la mën, jigéen bëggut kenn.
Loolu d'accord ma ci.
Jigéen du toog fenn.
D'accord ma ci. Jigéen mënul sëy, sëyaat la Xam nga loolu mooy toog ci plateau télé.
Jigéen mënta sëy, sëyaat la mën.
Waaw.
Xas jigéenu Sénégal yëpp.
Man
Déet, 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 xam nga bu fekkee ne da nga ne jigéen Waaye bàyyi ma ñëw rek.
Li may wax. Mënoo fex, mënoo.
Mais da nga ne bu fekkee Da nga ne jigéen mënul sëy, sëyaat la mën.
Waaw, nanu ñëw. Sëyaat la mën.
Bëri na fi ñoo xamante ne mosuñoo jël ndabal fay.
Waaw.
Ñu ngi toog.
Waaw.
Ndax bëy sa.
Waaw.
Tef sa.
Waaw.
Doom ja, ndey ja.
Dëgg la.
Butéel ba la mu def.
Waaw.
Moom lu kubéer gay xeeñ.
Dëgg la, waaw.
Tey jii dafa am loo xamante ne.
Waaw.
Yaay moo koy jàngal doom, toqantal ko ci biir néeg. Ci biir néeg.
Xamoo fi may waxee.
Déglu ma rek.
Jigéen mën
Doo am na ñoo xamante ne.
Waaw, mais Mass, balaa ngay Balaa ngay contredire père.
Waaw, may ma ñëw. Waaw.
Ça serait intéressant aussi qu'on l'écoute. Moom mu yeggale li nga xam ne moom la bëgg a wax, comme ça ñu comprendre ko et là nga mën a intervenir aussi.
Ok, bismillah.
Jigéen mënta sëy, sëyaat la mën. Maas, di nga gis jigéen nekk cib sëy, nekk cib sëy, nekk cib sëy, mettiwul, du fa daj dara, du daanaka sax jàmm la fa am ak lépp, ba borom kër ba génn àdduna wala yàlla def ñu yey ay noppam ba mu won ginnaaw ku góor ki dem feneen. Exemple, mu dëkkoon ci taaxum kaw, loolu du dara ci jigéen, dem wàcc dugg ci ab sëngal. Di nga gis ay jigéen yoo xam ne ci gratte-ciel na ñuy wàcc, dugg limousine, dem aéroport, Dugg avion, ñëw wàcc Ndakaaru, dugg oto, wàcc jël sareet, dem dugg ci ab sëngal ci àll bi, ci kër sëriñ si. Ñu ne kii de États-Unis la jóge. Ñu bëgg ko lool, suñuy saaf café Touba ñuy saaf. Di jàng nu ñuy mooñee ak nu ñuy arawee, ñu ngi fii, suñ demee ma woon la ko, loolu du dara ci jigéen. Waaye dama la ne, jigéen di nga ko gis mu jóge fu baax, fu neex, fu dal, dem tàbbi foo xam ne mokk fa, nangu fa loo xam ne musu koo nangu fa la mu bawoo woon. Musu ko faa nangu. Moo tax ne la jigéen mënta sëy, sëyaat la mën. Bëgg nit lool ba ni kii de su tàggoo moom xaw ma fu mu jëm. Ñu tàggoo, bakkan mën naa rot, wala sunu borom def diggante ba jeex. Mu dugg ci koo xam ne ñëpp dañuy dar seen loxo seen gémmiñ daan ne laa ilaaha illallaah, ay kii lu muy wut ci kii. Kii xanaa daa gumba. Kii lu ko neex ci lii. Ndax kii xam na fu mu bawoo ak fi, ay kii kat fii mu dugg ak fee mu bawoo dara. Kooku jigéen du dara ci moom. Jigéen rey na góor, rey di sëy ak moom. Ba tollu jamono joo xam ne am aw naqar ci moom, jikkoom ngir moo tax mu ne na nga xam fooy yem ak moom bu baax a baax. Dina nu daw lu nu ñeme ñe
Mais papa, boo yemee fenn sa soxna mbaa dina baax?
Lu nu xama xama xam. Dina nu ci lu nu bëgg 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 bëgg.
Di ko nëbb yenn yi ci kër. Mais en fait, bu dee dafay nëbb, Bu dee da ngay sëy ak sa soxna ba pare di am partie boo koy làq moom, est-ce que mariage boobu tamit, papa, dina am sens?
Dëkkunu fenn.
Parce que sa jabar sa complice la war a ne. Man, pour man, fi may déggee wax ji.
Waaw.
Parce que tamit je pense que wax dafay am dégg-dégg. Te yéen daan ngeen am noo leen doon dundee pour mën a seetlu jigéen.
Waaw.
Je veux dire, jigéen boo xamante ni mën nga bañ a am ci moom confiance.
Waaw.
Neex naa xam.
Waaw.
Surtout nag ci yéen.
Waaw.
Waxuma suñu génération.
Waaw.
Am na lu am. Jigéen dañ ko teel a def ci noppam ne jigéen du bëgg day miin. Donc ci ñun di nga gis ku sëy ak ku mu bëggul. Ñu koy gëmloo ne dina dem ba ci biir.
Miin, miin borom këram.
Mais ci yéen, li ma remarqué ci góor, góor bu bëggee bëgg na. Bu bëggul nag mënta maslaha. Bu bëggul, bëggul. Loolu moo tax ngay gis jigéen uuf soxna, góor uuf soxna, mais su xasee ba, boo xasee ba dugg ci kër gi, tu remarques que ne kër gi amul dara loo xamante ni ñaari woy dencante ñi ngi koy dund ci lu neex. Parce que ku góor ki bëggul ku jigéen ki. Moo tax nag papa, seeni mariage yooyu ngeen di yëkkati nit jërul rek ne ko fasal ko soxna. Parfois dañ ko war di xool. Wala demal tànn sa soxna, dañ ko war di xool parce que c'est la femme qui va devenir malheureuse après. Mbëggeel bi nga xam ne ñun dañ koy wax tey, buñ la xasee ba bëgg confiance, nga boole bëgg sa jëkkër, boole yar, da ngay nekk jigéen boo xam ne war nañ la mën a jox confiance. Du jigéen, am na jigéen yoo xam ne seen biir papa, seen, nan lañ koy waxee, comme maanaam sa biir bàmmeel la, loo leen wax du mës a génn te dañ koy deewaale.
Waaw.
Du jigéen yëpp ñoo bon, c'est-à-dire nuance la ñuy def.
Waxuma bon de.
Merci. Tey da ngay yor sa alal, mën nga seetlu sa soxna. Am na góor yoo xamante ni ci doxaan dañuy wan ko jigéen ki ne amuñu dara, ñu takk ko, soo koy fësal la ñu am.
Waaw.
Pourquoi nga war a mën a jàpp ne jigéen dafa am loo koy dencal? Jigéen boo ko waxee lii war nga bàyyi lii, mais pour man sa jabar bu xasee ba nekk sa complice war na la xamal sa biir, xamal la sa biti.
Déedéet, du noonu. Jigéen doo jël lépp jox ko ko à 100%, ndax la amoon démb ak bërki.
Mais ñun léegi war nañ leen jox suñu lépp à 100%.
Waaw, yéen ndax yéen ñi nga xam ne, yéen ñi nga xam ne war a nëbb, yéen ñi nga xam ne yéen nañu war a làq yéen.
Ah, non, non, non,
Ah, xanaa fenn nga doon jigéen joo xam ne su doon démb jigéen ñi ndey, ndax suñ duggee ca soxna Xadija day doy waar, ndax ba alayhi salaatu wasalaam amee lu mu gis ba daw ñëw, da ko doon dëfal. Waaye nag jigéen ñooñu bokkuñu de, da ko doon dëfal, di ko nëbb ak di génne stratégie, di xool ba xam kii topp kii lan la. Mais jamono ji loolu moo tumuranke, Sophie, amatul.
Lan moo tumuranke?
La amoon démb ci ñun jigéen ñu baax ñi nga xam ne ñoo nekkoon diggante Kajoor, Bawal, Siin, Saalum ak Njàmbur.
Jigéenu Sëykat yi, loolu laa lay expliquer, papa, bëri na fi problème mu góor la ñu
am na foo xam ne soo fa duggoon tey doo fa toog.
Góor bu mel ni rasulilaay la ñu am. Góor bi lay uuf te yàlla tax, yërëm la te yàlla tax, yiir la, defoo boo mënte am mu denc ko, xoolul loo am, xoolul loo ñàkk. Xale yu góor yi, mais Khadija daa jëloon alalam jox ko rasulillah. Góor yi dañuy mbaraan léegi, papa, xam nga loolu mbaa?
Ah.
Dañ naan xale man du ma takk cas kii la ñuy wax.
Cas social.
Cas social. Léegi papa, c'est vice versa. Loo gis ci ñun, jàppal ne fukk a ngi ci xale yu góor yi. Ba pare pire nag mooy ne comme ñun la ñuy am habitude di génne suñuy défaut, ñoom seeni bos.